صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu fépp fu ngeen mënti nekk ci àdduna bi, di leen sant, di leen gërëm, di wax ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV alazhartouba.com. Tey jii nag ñoo ngi fii ci juróom-benneelu édition exposition bi nga xam ne dañu koy amal ci lu jëm ci mouridisme, te ñu koy amal di comité d'organisation bu màggal Touba ci lëkkaloo gu ñu lëkkaloo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy daaray Hizbut Tarqiyyah. Sixième édition nag, bu ñu ko waxee, 6 at la yoo xam ne ñu ngi koy amal li nga xam ne moom moo di exposition bi. Loolu nag xam ngeen ni du benn fan, du ñaari fan, te nit ki lu mu tàmm di def war na ci am li nga xam ne moom moo di expérience. Expérience boobu de tey moom la ñu nemmeeku fi nga xam ne moom moo di fii ci exposition bi. Comme ni ñu koy nemmeekoo chaque année, ay yeesal di ci am, ñuy gën a innover chaque année, ñu andi lu bees loo xam ne bu ñu ko andee rek dina yéem ñi nga xam ne ñoom ñooy dugg di visiter li nga xam ne moom mooy jëm ci liñ fi gaaral. Exposition bi nag, comme ni ngeen ko xamee, dañ koy tàmbali du 5 au 12 décembre 2014, 3 fan li jiitu màggal gi, ak itam ginnaaw bu ñu màggalee ba am 2 fan, jàpp itam li nga xam moom moo di 3 fan. Ñu ngi koy amalee fii ci esplanade jumaa yi Touba, comme ni ngeen ko xamee, buntu kër Serigne Fallou Mbacké. Thèmes yi ñu ci jël nag atum ren ji nekk na thèmes yu nga xam ne yu am solo la, yoo xam ne ni ay borom xam-xam yu bëree bëri la ñuy woo ngir ñu daal di waxtaanee thèmes yooyu de làmboo dundu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, waaye tam njabootam ak tam façon nga dundin gi nga xam dana ko dundee, ak yan leçon lañ ci mën a jël, yan jàngat lañu ko mën a jàngatee. Mën nañ ci tànn rek yi nga xam ne moom mooy di thème yooyu: la philosophie islamique de la paix réhabilitée par Cheikh Ahmadou Bamba. Loolu bokk na si li nga xamante ne nii ci ponki exposition bi si la bokk. Thème yi tamit bokk na ci la ville sainte de Touba, rappel sur l'universalité de la mission ak focus sur l'exil, déportation bi nga xam ne def nañ ko en Mauritanie, exil bi au Gabon. Loolu lépp dañ koy waxtaane fi nga xam ne moom moo di ci exposition bi, ak itam ni nga xam ne noonu dañu koy waxtaane itam bagage yu ñu fiy teg di ko exposé. Noonu la lay wane tamit li nga xam ne moom moo di thème yooyu léegi, ndax gis ngeen ko ci image yi, xayma yeeg yu bari yu nga xamante ni ñoom ñu ngi koy wane. Ci gàttal daal, lii jotaay la boo xam ne wala bërëb la, bërëb bu xam-xam boo xam ne tam dañ ko teg ci màggal Touba gi ngir ñi nga xam ne dañuy ñëw di màggal si ñu mën a bàyyi xel, waaye itam ñu mën a jëriñu ci wàllu xam-xam ci jàngaleb Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Coppite yi nag ren bari na lool lool lool. Gis ngeen exposition bu ngeen ko xoolee rek xam ne ni ñu ko daan amalee ak stand yi ni mu meloon ak ren ni mu mel, yaakaar naa ne am na ay wuute yu bëree bëree bëri. Yaakaar naa yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen TV alazhartouba.com dañ leen koy toppal chaque année, bu ngeen bàyyee xel yi nga xam ne ñoom ñoo jiitu woon ak bii ngeen gis tey, di ngeen xam ne am na ay coppite yu bëree bëree bëri. Tey jii nag coppite itam noonu lañu koy toppee ñun ñi nga xam ne ñoo leen koy fas yéene wan. Ñi ñu bëgg a jox kàddu mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy jógee ci seen ay kër ñëw di visiter si li nga xam ne moo di exposition bi. Naka lañ ko gisee, yan jàngat lañ ci mën a am ak lan lañ ci jariñoo ni ki tey jii? Kon da ngeen ñuy topp, ñu ànd dugg dem ci biir xool ñi nga xam ne ñooy visiteurs yi, ñu wax ñu seen ay yëg-yëg ci bisu tay bi.
بركة الذي الوجود والخدم قد وجب له لنا من الخدم. سبحان ذي البقاء والمخالفة من خاد لي أمنا بلا مخالفة. ملك الذي القيام بالنفس وجب لو إلى كلية خاد العجب.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waa, ñu ngi lay fay bu baax.
Tur bi naka la?
Mouhamadou Sow laa tudd.
Lan nga mën a jariñoo ci exposition bi nga visité tey jii?
Waaw, liñ ci mën a jëriñoo, wax dëgg Yàlla, lu bari la daal, ndaxte liñ ci mën a gis daal mooy Cheikh Amadou Bamba nekkoon na koo xamante ni maanaam jaamukatu Yàlla la woon te nitu Yàlla la woon itam. Dëgg Yàlla, fi ñu ko teg moom sori na lool, sori na lool, parce que bi ma liiree fi léegi am na ñu ma ci gis ci yenn exil yoo xamante ni ñu ngi ko doon def ak moom, di ko yóbbu lu mel ne Mauritanie ak lu mel ne Gabon. Mu nekk loo xamante ni wax dëgg Yàlla lu metti la woon daal. Ñun daal buñ ko dee liir moom dañ ci jàngee daal maanaam lu bëree bëri daal. Comme tamit lu mel ne tamit ñun ñii di ay ndaw war nañoo gën a góorgóorlu, war nañoo gën a taxaw ci bu baax a baax ci lépp lu jëm ci wàllu islam daal. Wax dëgg Yàlla, suñu xool daal tooy na daal wax.
La ci tableau bi nga xam ne mi ngi wax l'incarnation des valeurs universelles de l'islam.
Le combat contre l'infidélité, yow loolu lan nga si mën a gëstu tey ji?
Waaw, li ma ci mën a gëstu moom, xëy na daal li ma ci mën a gëstu moom lu bari la daal. Wax dëgg Yàlla, doomu aadama yi vraiment war nañoo taxaw maanaam ci daal maanaam di jéem a defar daal lépp luy jikko yi, lépp loo xamante ni mën nañoo yàqal suñu digganteeg lu mel ne jaamu Yàlla ak yooyu daal, war nañ cee taxaw daal, wax dëgg Yàlla, waaw, ci lépp lu koy doxal daal. Jërëjëf.
Xanaa di siyaaraat rek sama di yeesal sama siyaar, di ñaan Yàlla sama borom bi rek saa yu ma xëyee di gën a bëgg maam Xaadimul Xaadim, ndaxte Sëriñ Tuubaa daal moom njariñu neen la. Ñoo ngi ñaanal jullit yépp nag, Yàlla sama borom baax ba defal leen
Lan nga fi jariñoo tey?
Xanaa kontaan ba mënumaa wax, ak sama xol gën a fees, gën a kontaan, gën a bég, di ñaan Yàlla sama borom bu baax bi nag saa yu ma xëyee dinaa gën a bëgg Sëriñ Tuubaa.
Yow chaque année boo màggal si da ngay faral di ñëw ci exposition bi?
Waaw, dama fiy ñëw.
Soxna si nga dendal moom tamit yéen a ànd, na nga def?
Maa ngi fi.
Tur bi naka la?
Abi Mbeng.
Lan nga gis tey ci bi nga ñëwee fii?
Ñun ñoo nga jóge ba Njabi Fall.
Njabi Fall, dëkku maam Cheikh Ibrahima.
Cheikh Ibrahima Fall Lamp.
Foofu la leen jógee nii.
Bi mooy première fois nga ñëw ci exposition bi yow?
Waaw.
Li nga gis fees na sa bët?
Waaw, kontaan naa de, sama xol dafa sedd guy sax.
Jërëjëf. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Yow élève nga xanaa? Fan ngay jàngee?
Darou Khoudoss.
Français ngay jàng wala arabe?
Franco.
Franco ngay def. Lan nga mën a jariñoo fii si exposition bi?
Waaw, xam nga ñun dañuy jàng te dañoo ñëw di sàkku si xam-xam, di xool ak yi bind ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ñu ñëw di xool si.
Ban tableau moo la si gën a marqué?
Xanaa bis moom Cheikh Ahmadou Bamba bi mu kii anam sax.
L'exil au Gabon wala?
Non, bi mu demee Ndar.
Bi mu demee Ndar. Yoonu Ndar bi yow moom moo la si gën a marqué?
Waaw, boobu marqué na ma trop.
Daam laa tudd, Daam.
Dam nan yow lan ngay jàng?
Alxuraan.
Ban daara nga jàngee?
Daara Sëñ Modou Sarr.
Sigil tuuti.
Daara Sëñ Modou Sarr.
Daara Sëñ Modou Sarr. Yow fan nga toll si alxuraan?
Ah.
Fan nga toll si alxuraan?
Sarr alxuraan.
Fan nga toll?
Fan laa toll? Wala tujaadilu.
Ah, wala tujaadilu ahlal kitaab ah.
Maa ngi tudd Dama Ndiaye.
Ah, yow sama turandoo yaay nga. Lan nga ñëwoon xool si fii tey?
Dañoo dikkoon fii pour siyaare, xool li si kii jaar jaar Sëriñ Touba yi fi mas a jaar, ndax Sëriñ Touba ñun dañoo siggal. Soo xoolaatee rek, soo xoolee rek di nga xam kan mooy Sëriñ Touba.
Ban tableau moo la gën a marqué?
Man bi mu demee Ndar.
Lan moo tax nga Ndar bi gën la manqué? Parce que déportation bi Mauritanie ak exilu Gabon bi tamit metti na de.
Yëpp a metti, waaye man boobu dama gën a marqué.
Jërëjëf, merci.
Youssouf Fam.
Da ngaa ñëwoon tey fii ndax xool exposition.
Waaw, dama ñëwoon pour seet ko bu baax.
Bi nga ñëwee, lan moo la ci gën a marqué?
Waaw, wax dëgg Yàlla moom dugg na ma lool bu baax. Dugg na ma bu baax, bu baax a baax a baax. Liggéey bi jaar na yoon, rafet na, nii lañ ko rafetlu nañ ko, nii lañ ko bëggee. Waaw, wax dëgg kontaan nañ ci bu baax. Waaw, ndax lii rek moo ñu fi indi. Waaw, xool rek gis jaar-jaari sëriñ bi rek moo ñu fi tax a ñëw. Maa ngi dëkk ba Saloum. Waaw, fi ñuy wax Kër Samba Noosa voilà bàyyi ko. Man jawriñ laa. Waaw, jawriñ laa, daayira laa yore. Maa ngi 70 nit. Waaw.
Léegi tukki bi ñu yóbbu woon sëriñ bi ci Gabon ak Mauritanie ak yu mel noonu, nga xam ne tey daanaka moom mooy solo suñu def exposition bi, yow loolu naka nga ko dundee en tant que murid?
Waaw, moom daal moom ñun mel na ñun la demaloon rek. Waaw, liggéey rek ñu jëriñoo.
Yu métti yi ñu ko fa tegoo.
Yëpp, waaw, loolu yëpp pour ñun rek moo taxoon mu tegoo ko. Waaw, loolu rek moo taxoon mu tegoo ko pour ñun rek. Tey nag dafa liggéey woon ñu añ, moom moo liggéey woon ñun ñu añ, ñoo yore añ bi tey, waaw.
Ñii tamit yaakaar naa ñoom nga àndal, sëñ bi ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi la àndat, ñu ngi kontaan bu baax, di ndokkeel si bés bi, di sant Yàlla, di julli ci sallallahu alayhi wa sallam, di leen xamal ne Cheikh Ahmadou Bamba ñun ñëpp moo ñu fi indi, te moom lañ yaakaar gannaaw Yàlla. Ñu la demaloon si géej gi, ñu ne liggéeyal, ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi koy gërëm, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla taa ñu si barkeem. Yéen ñi nga xam ne yéen a def lii, Yàlla yokk leen, yokk seen man-man, yokk seen am-am, li tax ngeen def ko.
Yal na leen Yàlla jëriñ.
Léegi xam nga sëriñ bi dundam yëpp presque kenn mënu ko exposé parce que nekk na loo xam ne loo yaatoo yaatu la. Mais yow, li nga xam ne mën nañ ko ci wax nii, comme yóbbu bi Mauritanie ak yóbbu gi Gabon ak yu mel noonu, lan nga si mën a jàngatee?
Waaw, li ñu si jàngatee mooy loolu yëpp daal, maanaam pour ñun la rek. Sëñ daal li mu doon def lépp pour xeet wi la rek, pour ngir Yàlla jégal xeet wi, Yàlla jégal xeet wi, aar leen yëpp. Nattu yëpp mu nangu koo tegoo, nattu yi nga xam ne nii moom la doon teg xeet wi yëpp, moom jël na ko yëpp tegoo ko te Yàlla tax. Loolu rek moo taxoon sëñ bi def ko. Ñu ngi sant di leen gërëm.
Mbokk yi, lii nag moom lañ leen jëloon ni ki tey ji fii ci exposition bi nga xam ne màggalu Touba moom moo tax ñu def ko fi. Ñi nga xam ne ñoo di comité d'organisation màggal Touba tam lëkkaloo si ni ñu koy waxee chaque jour ak Hizbut Tarqiyyah, def fi liggéey bu am solo bi nag. Nit yi ñu ngi ñëw di visiter si fi nga xam ne moom moo di li nga xam ne moom lañ fi teg, ndax intéressé na leen lool, ndax lu si ëpp ci dundu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul la. Ren, comme ni ma leen ko waxee, ñu def lu ci ëpp ci exil bi Gabon ak yóbbu bi Mauritanie ak yu mel noonu, ak nattu yi nga xam ne teg nañ ko moom ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci seen bàyyi xel, di leen dig daje beneen yoon, di gërëm tam Serigne Jibril Khoule bi nga xam ne moom moo nekkoon ci cadrage bi, l'infatigable Jibril sax laa ko tuddee léegi. Di gërëm mboolem équipe technique bi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon ci màggal gi ak suñu jëwriñ yi nga xam ne nii duñu tàyyi, duñu sonn benn yoon ci duñu jàppandal li nga xam ne moo di liggéey bi, di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ci bopp bi. Di gërëm ñëpp ñu ci jàpp, ñoom Serigne Lamine Touré, di leen gërëm, di leen wax ne reportage yi arrêté gul, day continuer incha Allah ba lépp luy xew si màggal gi ak muy jeex ba taalibe yi di ñibbi, incha Allah ñu fekk leen ba seen kër wan leen ko. Jërë ngeen jëf.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.